Moom mooy la nga xam ne moo xewoon foofee ci diwaanu Kédougou. Kenn ci xale boo xam ne daanaka jotee ci ñaari nit yoo xamante ni ñooy way dencante. Kenn ki ngir bëgg rek venger wu ci li nga xam ne moo di histoire bi ni mel, taxoon ki nga xam ne moo di xale bi ñu jël ko dugal ko ci biir teen. Mais bi li yoon nag mbir mi dafa xewee neneen. Ñaari xale yi ngay gis ni dañ leen takk ci doq ba pare takkaat encore li nga xam ne moo di seen ay loxo. Ki ko amal nag mooy wujju ci ki nga xam ne moo nekkoon seen yaay, mais moom ci jëm boppam nekkatul ci kër ga. Donc yaay ji moo doon sëy ci biir kër gi ba pare ki nga xamante ni moom moo nekk maanaam waajuram bu góor, ñoom ñaar nekkatuñu. Donc keneen ki mu taxaat pour mu ñëw moo fa nekk ak xale yi. Xale yi ñu ngi am lu toll ci kenn ki 3 at naam, kenn ki am lu toll ci 4 at. Donc seen yaay bi nga xam ne moo fa nekk ak papa moom moo def situation bi ni mel. Donc pour bëgg venger wu, jàpp ne maanaam ne yaayam bi mu fay nekk da ko doon buntu xatal ba pare dikko ne également da koy rey. Loolu moo tax mu venger wu ko ci xale yi, jàpp leen ñoom ñaar, yeew leen. Bi mu leen yeewee ba pare, ci ab vidéo bi muy filmer, téye xale yi di leen saaga, en même temps di leen filmer, mais jël vidéo bi envoyé ko ki nga xamante moom moo nekk seen yaay pour wan ko ne ko voilà une situation boo xam ne actuellement mu ngi xew ci biir kër gi, mais c'est pour se venger par rapport ak nga xam ne moom moo nekkoon mu jëm ci biir kër gi. Loolu nag moo tax bi mu amee tamit fa nga xam ne ci diwaanu Nioro la, gendarmerie seen bopp ñoom ñoo déplacé wu pour dem cueillir ki nga xam ne moo di boobule femme, mettre ko en garde à vue. Ñuy xaar ne fu mu toll nii ab atte moo juddu ci wàll yi, mais jëf yi nga xamante ni daanaka muy commencé di wéy tax na sax ñu gis benn kuréel boo xam ne ñu duppee Aar Suñu Njaboot juddu na barki démb fa nga xam ne moo di ci biir banlieue bi, ñoom tam ngir adduwaat ci wàll yi. Mais tey jii jëf bu ne mos nañ ko gis biir Sénégal, mais nu ñu demee ba mën a yegg ci système boo xam ne daanaka moo judduwaat bees wala fait yoo xam ne toujours mooy ñëwaat, mooy ay xale yu ndaw ñu leen di ñëw aussi lu jëm ci wàllu vengeance ñu koy teg seeni kaw. Fan la ñu toll exactement et pourquoi yenn nit yi seen xel di toll aussi situation yi ba tax ay xale di mën di nekk ay victimes ci yenn jëf yi nga xam ne ay magum jëmm ñoo koy sekk?
Non, man xaw ma li fiir la, xaw ma def la quoi. C'est-à-dire que parce que sa jëkkër xaw ma mu ngi benn ndaw mu ngi koy topp, xaw ma exam mu ngi koy topp, dafa jar ngay def nii xale yi régler sa problème ak sa jëkkër kay. Ah, moom tamit ba mu wàccee moom it kenn du ñoom. C'est nag loo wax fii rek wax ko ci góor ñi. Ñoom moom ba nga demee bay wàcc tamit di toppaat doo téye rek. Man tamit kenn xamul luñ bëgg quoi. Oustaz, xanaa nga tane ma ci yow. Man kay bu ma demee ba lay wàcc di la toppaat, wax dëgg Yàlla ma def sama kéemtulaay kàttan téye la.
Mais xamoo leen loolu.
Xam nga islam di nga islam dañ ko fay bàyyi rek, waaye islam dafa réglé lépp. Buñ ko toppoon lépp rek lay réglé. Gis nga islam dafa ne nit ki sax boo fasee sa soxna, bu mu génn kër gi.
Dafa am àpp.
Na waaw, dafa nekk 3 mois. Xëy na ci diggante bi noonu mën nga koo xememaat nga jëlaat ko. Mais léegi nit dañ koy naan till fase naa rek mu jub ay bagage.
Bàyyante yi day ñaaw tamit.
Mais islam ak yoon dafa nduroo foofu aussi. Yoon boo demee demander divorce, il te demande ngeen toog 3 mois, 3 mois ngeen ñëwaat.
Loolu yoon moo fekk si islam.
Waaw.
Yoon moo fekk si islam.
Bi ñuy defar code de la famille bi, ñoom sëñ Babacar ak ñoom sëñ Fallou Ñoo ci jokkoo ak Léopold Sédar Senghor pour defar code de la famille.
ñoo fekk. Maam gis nga loolu di nga système boobu fekk ñu ngi koy doxal rek problème du am. Mais fas naa la rek ana man nga jël sa bagage bu bale.
Mais lu ci yoonu xale yi?
Ah.
Lu ci yoonu xale yi?
Femme bi moo soxor rek.
Ak jeex na, loolu mooy wax.
Wax ji soxor la parce que xale bu am 3 ans, 4 ans nga koy maltraité lépp parce que da nga bëgg jot yaay ji.
Ndax ñii seen yoon Ma yeewu la nii, yeewu la nii.
Dëgg Yàlla.
Lii soxor la.
Comme tu l'as bien dit, bëgg jot yaay ji, am na ñoo xam ne
Loolu la.
Macro wuñu seen papa, xam nga ñii moom xamuñu dara bay macro seen papa.
Ah, xam nga lii du question ne papa ji wala dara, parce que papa ji peut-être yëgu ko wala dara, mais yaay ji la bëgg jot. Moo tax xam nga nee nañ soo buggee jot yaay ji laalal doom ji. Moo tax muy maltraité doom ji pour jot si la. Mais lii c'est pas bien, méchanceté gratuite la rek.
En tout cas,
Mais xale yi maa kii wuñu am.
Non, dara jotul leen moom. Xale yi heureusement dara jotul leen.
Dara jotul.
Sauf que traumatisme la ñuy am.
Effectivement.
Parce que quoi qu'il en soit aussi.
Mais dalay leen ne vidéo bi su jàllul woon, lii la ñu nar a vivre chaque jour te kenn du xam. Peut-être yaayam du xam, peut-être tamit papa ji sax mu leen jóg moom du xam ne lii mooy xew si kër gi.
Jamono ji dama yaakaar nit ñi léegi seen xol yi dañoo wadd quoi.
Moom mu vidéo psychopathe la. Du question de xol yu wadd de. Chaque jour je le répète ici sur le plateau, ñu may naan amul, les gens sont fous. Gis nga, y a des psychopathes yu nekk ci biir nit yi, nit yi xamuñu ko. Gis nga, tant que defoo yaramu neen wala ngay waxi dof wala nga dem di lekk ci mbalit, on ne remarque pas que tu es fou.
Li nga wax nii dëgg la, arab dafa Loolu la arab wax.
Dof yaa ngi ci biir nit ñi.
Arab nee na al jununu fununu, dof yi ay fànn lañ. Maanaam da nga gis koo xamante ne dana sol lu rafet, mais bu waxee rek nga jëlee ko ci mbooloo bi nga xam ne kii wérul.
Effectivement.
Da nga gis koo xamante ne dana sol yeneen contraire bi tamit, mais bu waxee rek nga boole ko ci nii nga xam ne kii dafa am lu manqué rek.
Dëgg la.
Boo ko xëccee rek mu bokk société bi.
Wolof wax na ko, nee na am na ñoo xamante ne boo leen séenee ñuy ñëw.
Dëgg la. Bu ñu wax.
Oh.
Bu ñu wax.
Bu ñu waxee nga ne accam.
Bu ñu wax fii bëri na fi ñu bëri ñoo xam ne nit ñi naw nañ leen.
Wala ñu Wala ñu wax rek nga naw leen, bu ñu jëfee rek nga xeeb leen.
Mu ngi noonu, am na ñu bëri fii.
Bëri na koo xam ne kay teg nga ko ci benn place boo xamante ne place bu kawe, siis bu normal nga teg ko, mais bu waxee rek nga wàcc ko rek ngay bëgg.
Wallaahi. Wallaahi.
Da nga xam ne kii méritul fu nga toog.
Ba pare lii moo tax yenn saa yi ñu naan même soo divorcé, jëlu say doom dem éduquer.
Foofu laa bëgg a ñëw, Mu ngi noonu.
Parce que yenn saa yi mën nga ko bàyyi, yaakaar ne fi nga ko bàyyi foofu tane na, alors que Le pire lañ fa nar a vivre wala dara. Moo tax léegi, surtout léegi gën na bëre, nit ñi dañuy divorcer, dañuy jël seen i njaboot dem yóbbu. Peut-être day am problème, dina am polémique ak yooyu, mais genre façon yi moo tax nit ñi di def loolu.
En tout cas daal Lii si soxor.
Mais lii moom lii. Amul yërmande. Ci bay xale yu ndaw.
Après tout tamit ku góor ki la quoi. C'est-à-dire borom kër da ngay
Responsabilité ñoom ñett ñëpp la, muy yaayee xale yi, muy tante bi leen def li, muy seen papa.
Déet, yaay ji kay.
Non, si, yaay xale fan la defee mun na am benn quart parce que dafa bàyyi ay doomam ginnaaw.
Yaay xale yi peut-être mun na si bañ a am responsabilité.
Sa doom lu mu métti métti, Mati Diagne, boo leen di ŋànk wala ngay lekk suuf.
Mais dafa am situation de yoo xam ne góor ñi ñoom ñooy jël seen doom yi, comprendre dafa am loolu si am na fi réalité yoo xam ne góor soo divorcé da ngay nangu say doom.
Xam nga Sénégal
D'accord, mais nag 3 ans, 4 ans dama la bàyyi ginnaaw, loolu xale la. Quand tu as 15 ans, 16 ans, grave.
Sénégal dafa am aada bu ñu baaxul. Xam nga naan doom ju góor bàyyi.
Bàyyi ji, loolu la ñuy wax nag, loolu la réalité boobu nag.
Waaw, surtout aussi bu ñu demee ba nekk ci dans les zones dans les plus reculées, parfois nit dafa am benn réalité boo xam ne dañ koy dund. Mais quoi qu'il en soit, man je man li ma comprendre mooy naka la nit ñi léegi mën a nekk ay magum jëmm di déverser seen colère ci ñi nga xam ne ay xale la, pour jàpp ne mën a nekk benn source de vengeance boo xamante ne moom lañ mën di utiliser.
Ndof gi ñëwaat rek.
Ndof la, ndof la ak pour atteindre la dame, parce que tey quoi qu'on puisse dire, maanaam ki def loolu bon, extrême bon, maanaam moo tax mu def loolu, parce que kee delluwaat na ak jëkkëram, amaana di am relation ci suuf, day naan mënu ko atteindre directement, donc xaaral mu jaar ci ay njabootam. Te njaboot boobu muy jaar, xale yi, de un, ils n'ont pas demandé à naître, de deux, ils n'ont pas demandé à évoluer ci benn famille boo xamante ni parents yi divorcé lañ, de trois, moom waroon na xool boppam, soit am na doom wala amul doom, mu xool xale moomin yooyu muy def loolu, est-ce que bu mu leen koy def mu ngi woon ak sago? Parce que man jàpp naa ne moom elle n'a pas toute sa tête. Déjà nga taxaw di maltraiter ay xale, c'est une chose.
Di leen filmer.
Beneen chose mooy nga jàpp di jël filmer, di leen filmer pour envoyer ko seen yaay. Donc qu'est-ce que tu y gagnes? Rien du tout. Lu dul yow nga gën a am traumatisme yow sa bopp, nga jox xale yi li di traumatisme, parce que xale yooyu 4 ans, amaana am 3 ans, waaw, mais 4 ans dina fàttaliku. Donc xale boobu naka lay màggaatee ci biir kër gi? Xale boobu mënatul dëkk ak tantam. Papa ji tamit am na responsabilité bu mag a mag, ndax yaakaar na ne c'est pas la première fois la dame di koy def. Donc mooy amul seetlu ci ay njabootam. Bu ñëwee du xool ndax xale yi am nañ bleu, bu ñëwee du xool ndax xale yi jooy nañ ba seen bët yi taa, du xool ndax xale yi est-ce que lekk nañ, est-ce que naan nañ, est-ce que ñu ngi à l'aise ci biir kër gi.
Est-ce que lekk nañu,
Loolu yëpp parent dafa war a xool. Parent bu duggee ci biir kër dafa war a ne jàkk doomam, xam ndax kii jooy na tey, xam ndax kii tey tout va bien, xam ndax kii am na lu ko métti. Bul communiquer ak moom sax, mais boo xoolee sa doom war nga xam ndax am na lu ko métti. Donc lii mooy papa ji tamit bàyyiwul xel njabootam ba li ni mel di am. En tout cas daal man li yëpp problème de polygame la. Boo waxee ñu ne la parce que tu es, c'est pas une question de féministe wala bañ polygamie, mais li yëpp polygame moo koy indi.
Non, mun na bañ a doon polygamie.
Bañ ak bëgg ci yam, yow moom sa kaa bañ ak bëgg.
Non, du question de.
Yow moom li ñu naan neex bëri naqari bëri.
Aïcha, mun na bañ a am nekk polygamie, parce que du moment que ni peut-être dañoo fase kële takk kii, xam nga kon tasewuñu fa.
Mais tasewuñu fa, mais ba tey rek bàyyi na fa njabootam, ngi dellu di am ay lëkkaloo ak moom. Donc loolu yëpp si question de góor bu doyluwul la, parce que doylu weesuwul yow nga ne wocc nga ko di ciy lekkaat. Donc lu ji njaag, c'est l'homme moom mooy njaag. En tout cas góor ñi war ngeen xoolaat seen taxawaay. Góor ñi war ngeen woccu lekkaat, parce que dafa divorcé ba pare dellu di nekkaat ak kooku.
Waaw.
Donc loolu woccu lekkaat la.
Loolu woccu lekkaat.
Woccu lekkaat la kay, lu ma woccu du ma ko lekkaat.
Yow.
Woccu nga ba pare oustaz, nga ne yow fas nga ko mu génn.
Bàyyi ko woccu suba teel gi, ñi ñaa ngi ndékki seen kër, waaye wàcc moo salte.
Yow li nga wax nii lan la?
Ba ko fii muy woccu nii rek.
Yow condamné la femme
ko mu ñëw.
Waaw.
Non mais takkaat ko mu ñëw ci kër gi.
Mais est-ce que intention boobu? Est-ce que jël intention pour takkaat ko?
Waaw, d'accord, loolu yëpp dëgg la, mais xam nga bu nekkee fa wàcc nga ko mu dem.
Waaw.
Yow bu nekkee da nga jëlaat intention pour takk ko, yaakaar naa génn bu yàgg waratu fa am. Da ngay dem nga jëli ko mu ñëwaat ci biir kër gi.
Mais est-ce que Est-ce que génn bu yàgg boobu?
Non mais oustaz, koo xam ne yow sëy ngeen.
Xam nga dañoo naan ñaar ñu miinante.
Atte si day jafe.
Ñaar ñu miinante.
Est-ce que ku jigéen ki tamit njortul rek tamit?
Ah, waaw.
Xam nga li ci mën a xew dafa bëri. Xam nga jigéen ak fiiraange mën naa am sax dafa njortul ne seen papa ngi dem ba fee.
moo ko
Xam nga faral di wax naan ñaar ñu miinante moom bàyyante dafa yomb.
Déedéet, déedéet.
Waaw, dëgg la, mais
Peut-être jalousie, man dama foog ne jalousie moom moo ngemb lii yëpp. Jalousie, méchanceté.
Xale yi moom nañ leen si épargne, ndax li mu ngi bëgg a bëri.
Jox leen polygame mu tëj.
Mu ngi bëgg a bëri si dëkk xale yi ñuy maltraité, Babacar.
Non, bëri na trop.
En fait mu ngi commencé di bëri. Moo tax aussi, quoi que l'on puisse dire, ak association boobu génn bees di aar suñu njaboot, ñu yaakaar ne peut-être ñoom tamit ak liggéey bi nga xamante ni ñu ngi ko ci entamé mën a nekk loo xam ne luy solutionner les choses lay doon.
Bëri na trop.
Mais quoi qu'il en soit, je pense que ni solution bi déjà fu mu war a dooree mooy nit ñi nañu delloowaat di xam bu baax que ni xale mënul nekk maanaam source de quoi que ce soit loo xam ne day indi ay jafe-jafe ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu nekkin. Donc na mu mënti mel tamit, soo ko defaree mën naa baax, parce que loolu mooy bant bu tooy bi nga xam ne neex naa jubbanti, nekkul un problème. Donc bu fekkente ne da nga bëgg a profiter nag ne ab bant boo xamante ni bu tooy la bu ñu war a mën a jubbanti ci nga nar a daaree pour yàq ko, parce que yenn yi soo ko defee nit ka lu bare bare ëllëg mën na ko jur ci ëllëgam, ndaxte xale du fàtte, dina def lépp ba mooy fàtte.
Donc source de vengeance mën nañ ko xool ci beneen côté ba mooy ay gone, jël ay gone di tëmbal ci biir teen ak jël ay gone di ligoté. Yooyu ce sont des choses yoo xam ne c'est à éviter. Gis nañ fi nag phénomène bu nekk biir Sénégal bu fi am. Léeg-léeg mu nekk jigéen ñi ñuy rey di sànni ci ay garab wala ay forêt, léeg-léeg mu nekk ay góor ñoo xam ñoom dañuy rey ñi nekk ci ay sëriñ, mais ay xale, loolu ça doit arrêter. Loolu moom warul mën a sore parce que ñoom wax dëgg Yàlla xajuñu ci yenn yi.
Ayca.
Voilà, Ahmed, ñaareelu ponk rinkum bi, xam naa bu fekkee yemb na rek, Aliou Ba ñu ànd ak moom teewlu kàddu yi wala vidéo bi yi nga xamante ni kenn ci ñoom la nekk candidat fa nga xam ne moo di ci wàllu élection présidentielle foofu ci diwaanu Paris, ci diwaanu France, Éric Zemmour moom la.